Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonneel, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo. Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu
Diggante Touba ak fi nga xam ne moom moo di Ndulo, waaye dëkk bu bëri histoire. Bu ñu nee Xuru Mbàkke, xel yu bëri dem ci Soxna Jaara Buso, 8 at yi nga xam ne def na ko fii ci Xuru Mbàkke. Waaye xam ngeen ne bërëb bii nga xam ne ci la ñu nekk, ci la ñu mën a fekk néegub Soxna Jaara. Mbokk yi, fii nga xam ne fi la ñu nekk muy Xuru Mbàkke, fi la ñu mën a fekk daaray Momar Anta Saly Mbàkke. Waaye mbokk yi, fii nga xam ne fi la ñu nekk muy Xuru Mbàkke, fi la ñuy fekk 11 doom yoo xam ne Serigne Touba am na ko. Waaye mbokk yi, dëkk bii nga xam ne tey fi la ñu nekk muy Xuru Mbàkke, dëkk la boo xam ne dëkk bu fees ci histoire la. Dëkk la boo xam ne itam histoire bu mag boobee nga xam ne moom ngeen dégg diggante Soxna Jaara ak Momar Anta Saly, ba mu ko teeloo sàkket wa ba fajar, mu génn gisanteeg moom, ne ko: "Looy def fii?" Mu ne ko: "Danga maa joxoon ndigalal tee, waaye joxoo ma ndigalal bàyyi." Histoire bu siiw boobee, fii nga xam ne moom moo di Xuru Mbàkke fi la xewee. Waaye dëkk bii nga xam ne fi la ñu nekk itam, dëkk la boo xam ne Serigne Mbaye Jaxate am fi histoire bu am solo, moom mi nga xam ne mi ngi gane àdduna 1873 fi nga xam ne moom moo di Kër Makala, nekkee ci fi nga xam ne moom moo di Kajoor, waaye tamit fi nga xam ne rek moom moo di Pekes, di nekk ci région bu Thiès. Fii nga xam ne tamit moo di Xuru Mbàkke, fi la doomu Serigne Touba, rakki Serigne Touba nekk, muy Serigne Abdoulahi mi nga xam ne moom mi fii lañ ko denc. Bërëb bi nga xam ne moom moo di Xuru Mbàkke, fi lañ ko denc. Waaye ci jamono yi nga xam ne soxla na wéetal feeñu Serigne Touba, ca la joxe ndigal ki nga xam ne rek moom moo di Serigne Mbaye Jaxate ngir mu ñëw fii, waaye daal di fii dëkk. Moom Serigne Mbaye Jaxate, fii nga xam ne moom moo di Xuru Mbàkke, fi lañ ko denc. Kon nag dëkk la boo xam ne dëkk bu am histoire la. Waaye ku ko wax itam wax maam Cheikh Ibrahima Fall ak njaboot gi, taxawaay gu am solo gi nga xam ne amal nañ ko fii ci Xuru Mbàkke. Kon daal jàpp leen ne ñëw ngeen ci bërëb boo xam ne bërëbu ñaanukaay la, waaye tamit bërëb boo xam ne ku fi jéggalu ñu jéggal la, waaye bërëbu nangu ñaan la. Kon jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi seetaan, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen dalal jàmm fii nga xam ne moom moo di Xuru Mbàkke, tey ci bés bi nga xam ne rek moom moo di màggalu Xuru Mbàkke gi. Xuru Mbàkke nag nekk diggante fi nga xam ne moom moo di Touba ak Ndulo, nekk tamit dëkk boo xam ne dëkk boo am histoire la, rawatina nag ci yoonu Murit, ndax bu ñu nee Xuru Mbàkke ñu xam ne daaray Momar Anta Saly Mbàkke fii la nekkoon. Bu ñu nee Xuru Mbàkke itam xam ne Soxna Jaaratullaahi def na fi 8 at. Waaye tamit histoire bi nga xam ne moom moo gën a siiw, nga xam ne moom moo doon téye sàkket wa, doon ko teel Momar Anta Saly Mbàkke, fii ci Xuru Mbàkke la xewee. Waaye tamit bu ñu nee Xuru Mbàkke, ku ci nekk xel dem ci Serigne Mbaye Jaxate. Serigne Mbaye Jaxate moom itam taxawaay gu am solo gi nga xam ne am na ko, waaye tamit njabootam gi fii nga xam ne fi la ñu nekk ci Xuru Mbàkke, foofee sax la ñu denc Serigne Mbaye Jaxate. Ci bis bi nag dinañu ànd ak yéen ci bërëb bi nga xam ne ay bërëbu ziar lañ, waaye tamit gis njabootu Serigne Mbaye Jaxate gi ngir ñu yëkkati kàddu ci bés bi nga xam ne moom la ñu jagleel seen waajur di Serigne Mbaye Jaxate ak Momar Anta Saly. Ba mu ko teeloo sàkket wa ba fajar, mu génn gisanteeg moom, ne ko: "Looy def fii?" Mu ne ko: "Danga maa joxoon ndigalal tee, waaye joxoo ma ndigalal bàyyi." Histoire bu siiw boobee, fii nga xam ne moom moo di Xuru Mbàkke fi la xewee. Waaye dëkk bii nga xam ne fi la ñu nekk itam, dëkk la boo xam ne Serigne Mbaye Jaxate am fi histoire bu am solo, moom mi nga xam ne mi ngi gane àdduna 1873 fi nga xam ne moom moo di Kër Makala, nekkee ci fi nga xam ne moom moo di Kajoor, waaye tamit fi nga xam ne rek moom moo di Pekes.
وليت طيب الجنان يا خير في محكم، أنت رفيق للجنان يا من يزون للمكان. وليت طيب الجنان يا خير ذي محكم، يا خير ذي ارتلاء بفم ذاكر تلا، سغلي سوايا من خلا وليكن واكمي. يا خير منفي لي ما خاب ذات دبري، ربي يزافي فكري بك بخير طعامي. يا خير فكر قد جمع خير العلوم وقما لي عدايا ومنا من عذات وعمي. أنت سبيلي ولنيس لي قتفاء خلمخيس بخدمة الماء الرئيس مكيس بالملم. يا خير ذكر قد ما ذا قلبي فما هب لي كوني مبدعا بالمنزل المفهم. بك سألت مالكي كوني نور ساركي وزنجفا بالنازك بمن جلا والمبحم. وأن يقود للنبي في أبد بنقبي زلامي المخرب بالانتهاء والمختم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi seetaan fu ngeen mën di nekk ci biir réew meek ci biti réew, ñi ngi fii ci Xuru Mbàkke tey ci màggal gi, nekk bërëb boo xam ne nag bërëbu ziar la, waaye tamit nekk bërëb boo xam ne bërëbu sàkku ñaan la. Ndax bu ñu nee Xuru Mbàkke rek ñu xam ne mooy bërëb bi nga xam ne fi la ñu denc 11 ci doomi Serigne Touba. Waaye bu ñu nee Xuru Mbàkke am na ci lu bëri loo xam ne ci histoire fii la xewee diggante Soxna Jaara ak Momar Anta Saly. Waaye tamit ku ne Xuru Mbàkke ne Serigne Mbaye Jaxate. Nag ñu fas yéene waxtaan ak ñenn ci njaboot gi ngir bés bi nga xam ne moom la ñuy dundal. Bu ko defee itam ñu yëkkati kàddu daal di jëmale ci bés bi. Serigne bi, gannaaw bi ñu la nuyoo, ñu bàyyi la rek nga. Waaw, sëñ Jili Jaxate nekk kenn ci njabootuk Serigne Mbaye Jaxate gi. Serigne bi, gannaaw bi ñu la nuyoo, ñu bàyyi la nga yëkkati kàddu.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ginnaaw bi ñu santee sunu borom tabaraka wa taala, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñu ngi sant Seexuna Ahmadul Xadim, di ñaanal Seex Muhammadul Muntaxa, sunu borom yàggal ko fi te may ko ak wér, ba mboolem naal yi ak yéene yi nga xam ne sumb na ko ci liggéeyal Sëriñ Tuuba, sunu borom kàttanal ko ba mu àggal ko ni mu ko bëggee ak mboolem njaboot gépp. Ci noonu itam lañu nuyoo sunu kilifa di Sëriñ Abdou Jaxate, xalifa Sëriñ Bay Jaxate. Moom it ñu ngi koy ñaanal sunu borom mu dolli ko wér ba mboolem lu mu yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba ci keppaar Sëriñ Bay Jaxate gi mu àggale lépp ak ci wér teñ fekk ko te tàkkut ànd ko moom. Di nuyu mboolem ñi fi teew ñëpp, di ay mbokk, di ay kóllëre, di ay mbokki taalibe, ci bis bu màgg bi nga xam ne ñu ngi koy defal suñu kilifa gu baax ga di Sëriñ Bay Jaxate ci dëkk bu tedd bi nga xam ne dafa bokkoon ci pàkki Sëriñ Tuuba yi. Ndax li ñuy wax ak njëlbeen fii la ko defee. Ndax wax nañ ne bi muy am tolloog 3 weer, am na ñu ne lu ko yées, lañ jóge Mbàkke ñëwoon fii ci Xuru Mbàkke gi. Nga xam ne liggéey bi nga xam ne Soxna Jaar liggéey na ko lépp fii la ko liggéeyee. Suñu borom dafa dogal liggéey bu mate Poroxaan, waaye ci pàkk bi la ko liggéeyee. Fii la téye woon sàkket wa te am bi mu naan door rek ngi bi ab néegam tamit ci kaw suuf. Yàlla dugal na fii la feeñe, fii lañ xamee ne fii am néegam la. Mu nekk 8 at doog fay jóge dem Poroxaan. Sëriñ Tuubaa nag bi mu fiy nekk ak Soxna Jaar bi mu fiy nekk ak Maam Mor Anta Sali, Yàlla dafa dogaloon nag am caatam ku ñuy wax Sëñ Abibullahi feeñoon fi, waaye moom dafa teeloon a làqu. Moom nekkoon ku yéeme koo xam ne wax nañ ne bi muy raam dañ la wax dañ daan dégg muy tari alxuraan ci kiimaan gum kiimaane. Li war sañ ñu denc mu wàcc fi liggéey, ñu dencoon ko fi. Li war a sañcu dëkk bi nag, bi sëñ bi demee ci liggéey bi, moom sëñ Abib mi ñu denc fi daf ko daan feeñu naan ko dafa bëgg wéttal. Daf koon feeñu ba dafa bëgg wéttal ay yooni yoon sax. Wax nañ ne feeñu na ko ba ni sëñ bi liggéeyee ba ñëw, ñu ñëw ñëwaat Sénégal, ba dem Mauritanie, dem ci yéen Jolof, ba ñëwaat Njaaréem, mu dellu feeñati ko bàgg ci moom ne ko de nii ma def sax de bu fekkoon ne maa la mujj ginnaaw du ma la ko def. Loolu moo tax sëñ Cheikh Ahmadou Bamba yabal fi sëñ Mbay Jaxate 1918, ne ko boo demee nga sañc Xuru Mbàkke nga wettali mu Abibullahi. Ñun loolu moo ñu fi indi, kon loolu moo ñu fi bàyyi. Sëñ Bay Jaxate mi nga xam ne moom la ñuy màggal nag, moom dafa bokkoon ci sampi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne Sëñ Tuubaa da leen sampoon, tegoon leen ci ay barab ñu koy bayal ci waaram bi. Ni sëñ Bay Jaxate waxee sëñ Tuubaa naan ko fu nekk de teg na fa kóoyam, jox ko xontu bu doy.
Te xar bu nekk bu nee yaayoo ndeyam na ko booy. Sëñ Tuubaa noonu la def, bu ko mu defar ba àgg rek, da lay yóbbu ci barab teg la fa, defal la mbooloo, ngay continuer liggéey bi mu daan def. Loolu liggéey boobu moo ñu fi indi. Bis bii nga xam ne moom la ñu woote nii nag, sunu waajur ya ñoo ko tàmbali woon, amoon ci ndigal waa kër Sëñ Tuubaa ñi fi nekkanduloon. Yal na leen Yàlla dolli leer. Ginnaaw bi ñu fi jógee nag, ñoom ñu continuer di ko def, ànd ak sunu kilifa gu baax gi fi nekk tey, di sëñ Abdoulaye Jaxate, ni ma wax ci njëlbeen gi. Di rafet njort nag ne képp ku fi teew, suñ boroom mën na laa suturaal ba say aajo dana faju. Ndax boroom kat dafa am lu mu waxoon ne kuy saa xarit baate ngay saa mbokk, foo mën a ne dikkal te may ma liggéeyu cant baa ma bala. May yaa ngi may wër te may yaa ngi may wër te mboolem may yaa ngi may wër te may woo gis sas la wure, ku dikk bay la ma boole tee ma bay la si la. Kon nag jàpp nañu képp ku fi teew, suñ borom mën naa faj say aajo. Te fépp foo ma nekkit, bu sa xel demee ci moom, nga teewlu ko, ñaan suñu borom ci barkeem, Yàlla mën naa faj aajo jooju. Ndax mooy booloo tee ma bàyyi la si googu. Waaw, kon boog ñu ngi daal di wax daal ni ñu ngi ñaan mboolem koo xam ne teew nga fi rek, suñu borom faj say aajo ci barke Serigne Touba ak ci barke borom bis bi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Bi ñuy dugg si ci dëkk bi, gis nañu teen, ñu ne teenu sëñ Mbay Jaxate la. Bëggoon nañ tamit nga leeral ñu foofu.
Waaw, teen bi sëñ Mbay Jaxate, sëñ Touba ko joxoon ndigal mu gas ko. Ñu tudd gas ko. Bi mu ko gasee ba ndox mi génn, mu tàng ci, daal ko yóbbu njaareem, fekk sëñ bi ñaan ci, daal ne ko tudd naa ko biiru si sukuri, mooy teenub cant. Mu daal ci ñaan ci ndox mu delloo si ko, sotaat ko ci teen bi, ñu doog ci commencé ci xewlu. Moo tax moom teenu faj aajal daal, ndax naa fu la nit di jóge bu ñëwee di ci wut ci ndox mi, di ci barkeelu, di ko denc. Soo demee ba gis aajo bu la kii, nga yéene ci jëfandikoo ko. Teen bu am solo la boo xam ne sëñ Bay Jaxate moo gasoon ci ndigalu sëñ bi. Sëñ bi ñaan delloowaat ci biir teen bi, tudd ko biiru sukuri.
Ci biir wax ji nee nga Sëriñ Mbay Jaxate, Sëriñ Touba moom moo ko yebaloon fii ngir mu wettali sëñ Abdoulahi, sëñ Abibullahi, di kenn ci rakki Sëriñ Touba. Ndax sëriñ bi fekk na ko fii wala ci yebal gi rek lay am?
Sëñ bi ñëw na fi ginnaaw bi nga xam ne yabal na ko mu ñëw fi 1918. Moom ñëw na fi nag, ñëw na fi seet si ko 12 fan ci weeru digg, boo xam ne moom it suñu waajur bu baax sëñ Sira Jaxate moom moo koy màggal. 12 fan ci weeru digg. Xam nga sëñ boobu comme mi ngi ci résidence surveillée, li ñuy wax ne moom wala moo génn, day ñaan, da doon laaj ndigal tubaab yi. Sëñ Balla Core moo bindoon kayit boobu sax ci tubaab bi man koo may na ko, waaye nag taksaan lañ ko may na ko, bu jeexee rek na nga daal dellusiwaat. Yaa ne sëñ bi xëyee na njaareem 1900, ginnaaw bi mu sancee ba sëñ ba sancee ba noppi, ñëwee na, jóge na njaareem ñëw fi, jullee fi yor yor, jullee fi tisbaar ak takkusaan, daal di yeesalaat wane barab yi daal, xamal ko bu ci nekk, mu leeral ko nag fii la abi bu nekk, wan ko yëpp moo ni mu demee nii, daal di doog a delluwaat njaareem. Ginnaaw bi mu sancee 1918, loolu 12 fan la ci weeru digg. Xam naa du sori ay 19 wala yooyu la, waaw.
Macha Allah. Kàddu yooyu jeex daane leen ngir soññ taalibe yi.
Waaw, di leen soññi rek, di fàttali suñu bopp, di leen fàttali li ñuy indi ci àddina te bàyyi ñu fi. Loolu rek moo taxoon sëñ bi di sonn, sëñ Tuubaa. Li mu noonu dem ci géej gi, tukki bi lépp rek bëgg islam ju sell rek taxaw fi. Te Yàlla dogal na mu réussir loolu. Kon ñun ñu desee nañ gën a topp am njàngaleem rek, gën a dellu ci ay mbindam, di gën a dem ci njàngaleem rek, di gën a góorgóorlu ci liggéey, di sàkku lu lew, di jaamu suñu borom. Loolu daal lay fàttali sama bopp, di ko fàttali ñëpp. Macha Allah, tabaarkalla.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf. Kàddu yi am solo yooyu, xam naa ñu jox sang bi moom tamit mu yëkkati ay kàddu jëmale ci Abdou Baaxu Jaxate. Sëñ Abdou, gannaaw bi ñu la nuyoo, ñu jox la rek nga barkeelu ci bés bi nga xam ne moom la ñuy amal tey fii ci Xuru Mbàkke.
Wa rahmatullah. Xam naa waxtaan wi dañoo xaw a dab, xaw ma dëgg-dëgg fu mu tàmbalee, waaye waxtaan wi ci bis bi rek la, xam naa ne ci loolu rek lay war a aju. Bis bi buñ ko tuddee moom, danga naan Xur Mbàkke. Boo nee Xur Mbàkke, yaakaar naa danga naan Maam Mor Anta Sali, danga naan Soxna Jaara, ndax 1918 ci lañ ko dekkalaat, moo doonaat sanc bi, ñaareelu sanc bi, ndax Maam Mor Anta Sali moo ko sancoon ginnaaw bi Maba Jaxu wootee guerre ba Boori Poroxaan, mooy fi ñuy wax Kër Mabbo, fi la Soxna Jaara jóge woon ak Maam Mor Anta Sali. Bi ñu demee, dañ fee bàyyi woon seen jenn rakk ju ñuy wax Maam Balla Habibullah. Waaye Maam Balla Habibullah moom mu ñu fi bàyyi woon nag, dañoo wax ne waxtu wu nekk dafa daan feeñu ku tedd ki di ko wax ne donc ma bu ma sañoon danga mu wutal ku ma wéttali. Maam ñoom dafa mel ni kon bi ñu tuxoo Xur Mbàkke jógee fi, benn bàmmeel boobu rek lañ fi wàcce woon. Wax nañu bàmmeel boobu nag mooy ki ci nekkoon mooy Maam Balla Habibullah, moo daan feeñu ku tedd ki di ko wax ne bu ma sañoon danga ma wutal wéttal. Ba ku tedd ki mel ne ku ko wax ji léeg-léeg bu ko feeñoo mu néggandikuwaat ay jamono, ba ci bu mujj bi nag mu ne ko ni nga ma wanee ginnaaw ma lay wutloo wéttal, wutal góobu ko yow, soo ma wane woon ginnaaw man du ma la def noonu. Wax jooju nag ci la ko duggee lool, fekk boobu nag mi ngi Njaareem. Ci la yebal sëñ Bay Jaxate 1918 mu ñëw sancaat ko. Bi mu koy sancaat tamit, dañu wax ne ku ñu wax sëñ Balla Fall Xelleri moom moo dëkkoon Caaxo, dëkkandoo Maam Mor Anta Sali la, fa la teen ba nekk. Boobu wax nañ ne am na 120 at, 100 at yi daal nee nañ toppoon na lu bari. Te moom comme dëkkandoo Maam Mor Anta Sali la woon, moom moo bi mu ñëwee moom la ko sëñ Bay Ja, moom la ko sëñ Tuubaa boole woon ne ko ba àggee da nga koy laaj, soo àggee moom daan la wan fan fi barab bi toll. Bi mu ñëwee itam di ko seet ba gis garab gi wen la wala nem na lu ci mën am ci wuute. Bi mu ñëwee natt 2 mètre ci côté ndeyjooram, bi mu gasee ci la ne ba am tegtal yoo xam ne moom xam ne ni fii la ko dencoon maam moom ak moom ak Maam Mor Anta Sali. Ñu feeñal barab bi foofu. Sëñ Bay Jaxate natt luy tolloog 2 mètre rek, boo xoolee kër gi ak barab bi sax sorewut. Ci la natt 2 mètre daal di samp foofu, def fa daara, di fa jàngale ak di fa bay. Nekk googu mu fi nekkoon di jàngale ak di bay moo dem tey ba waral amuk dëkk bi. Xam ne sanc googu moo fi sanc moo dem ba waral amuk dëkk bi. Wax nañu sëñ Balla Fall xeer li sax bi mu wanee barab bi yàggaatu dara dafa génn àddina, nga xam daanaka lool rek la doon xaar daal. Te sëñ Tuubaa moom lu mu bëgg rek, lu mu ne la def ko rek, bu la ko soo fi mayee loolu dana am, ndaxte du bëgg lu mënul nekk ñaare. Loolu mooy waral sancu dëkk bi. Dëkk bi nag ci ay xéewal yoo xam ne dinañ dégg ñu ko fi wax, loo xam ne léegi dañ ko dégg suñu waajur ak yu demee noonu. Wax nañ ne sëñ Abdul Ahad mas naa ñëw fi yor yor bu betti. Sama waajur nee na fi la ko fekk. Bi mu ñëwee dugg ci barab bi, génn daan ne barab bii di lu fi waay ñaan may te dana la ko may, te ku fi jéggul daañu la jéggal. Mooy foofu ñu denc kii maa bi. Chauffeur bi sax wax na sëñ Modou wax na ne moo ko njëkk wax bi mu génne, waaye bi sëñ Abdou Lahad ñëwee, sëñ Modou bi mu ko laajaatee daf ne ko waaw maa ko dégg coow sama nopp bi de, waaye gisuma ko jar. Wax nañ ne bi mu génn, bi mu demee tamit ci la ko daal di jaar ca sëñ Souhaïbou, daat ko koy nettali, wax ko li nga xam ne moom la yëg Xur Mbàkke ba tax tey mu xëy suba teel ñëw fi. Sëñ Souhaïbou dafa wax ne sëñ Abdou Lahad du gént, day gis ni chauffeur bi taalal oto bi. Wax nañ ne amoon na lu ëpp moom ab génnam bëriwul woon ak dëddu àddina. Wax nañ ne am na lu ëpp 40 at yoo xam ne mësul génn Touba. Keroog la ne chauffeur bi taal, chauffeur bi nee na ñuy dawal jëm sowu bi, waaye mi ngi jaaxle lool, sëñ bi di lu man 40 at yoo xam ne génnut, tey jii ma taal oto bi di génn, mu jaaxaloon na ko. Biñ dawee ba tollu Xur Mbàkke ci la ko joxoñ barab bi ne ko jaaral fii. Waaw, moom tamit ci la daal di ñëw ziare. Dañoo wax ne ku tedd ki daan wax na Xur Mbàkke gaar bu ñu muur la, ku amul muur doo fi dugg. Moo tax fi ne mi ngi nekk diggante Touba ak Njaareem. Nit dund na ba am at yu bari di ko yéene rek, waaye ñaare balay xam ne Xur Mbàkke ngi fii da koy paase bu jëmee Touba. Ñaare bu jógee Touba tamit balay seetlu ne àgg na Xur Mbàkke fekk na paase na ko. Moo tax tawféex a fi indi suñu borom. Waaw, sëñ Saliou Mbàkke wax na ne barab la boo xam ne suuf sa ku fa teg sa tànk suñu borom dana la jéggal sa ay bakkaar. Wax nañ ci ay wax yi, ndax wax nañ ni ku tedd ki buñ ne Mbàkke Bawol la feeñi jamono tamit ku teel a ñëw Xur Mbàkke la. Waaw, ku teel a ñëw Xur Mbàkke, ndax diggante barab Maam Balla Habibulaay boobu ak barabu Soxna Jaara, diggante boobu loolu ñuy wax wat mbootu, nga xam ne xale yi bu ñuy jàng dox ak yooyu, loolu moom wér na ne foofu la ko defee moom. Kon ku teel a ñëw fii la. Soxna Jaara tamit fi la doon téye sàkket bi ci lu wóor. Teen ba mu daan roote tamit mi ngi noonu ci Caaxo, ndax ay dëkkandoom la ñoom Maam Mor Anta Sali, ñoom foofu lañ fekk Caaxo. Caaxo dëkk bu yàgg la. Ñoom bi ñëwee ñoom ñoo sanc fii, waaye comme fi amul woon teen, ñoom Caaxo la Soxna Jaara te ca roote ji ca teen boobu ak la muy sori sori. Wax nañ ni sax jamonoy mar daan na àgg foo xam ne soxna si bu masaan a ñëw ak donga yi day ñëw rek yuug.
Wàcce yar boppam ba nit ñi mën koo jot. Buñ tàngee naan daanaka day jugaat demaat ak paan bi. Xam du jote sax yenn ko. Ci kaw boppam la lañ koy tàng naan ko mu dellu rootiwaat andi. Tolloon nañ foofu moom ci sawaram ak mën a rootam. Wax nañ ne am na kum nekkaloon ci kër gi. Da ko mujjoon yërëm yërëm ci root gi ndax dañ daan bàyyi ba guddi. Bu guddi soxna si jug ndànk root ndaa yi ba mu fees dell, bu ñu yewoo gis ne ndox mi ku ne naan lu root lii lu def, da fekk ne moom ci guddi gi la daan jug root ndaa yëpp balaa kenn jug, fekk ndox mu doy am ci kër gi. Wax nañ ne am na soxna su ko ci yërëmoon ba taxoon mu denc goj bi. Waaye bi mu jógee guddi gi baaxoonam def nam daan def. Bi mu jógee gisul goj bi, wax nañ ni siru rabalam. Yoo xam man ko xam mag ñi xam ne loolu luñ fonkoon la. Moom la xottate ba mu am ci lu day ne ab goj, mu dem yor ko. Simiñ ba mu doon xare ak kii ba gaal ga. Loolu tamit fii la woon. Ndax booba daa fàtte fat matt. Te baaxoon na waxtu wu nekk rek buñ ginnaaw ci ngoon gi mu taajal borom këram kafe. Te xiin wi léeg-léeg mu demee noo xam ne dana bett mag ñi ba lobb yi ñu doon def ci kër gi. Buñ jot rawale bu taw bi yebb yebbalee, lu mel noonu du mën a am. Loolu moo doon sababu loolu. Te comme tàmmal na ko lii, bu ngoon jotee moom ab taw moom munul war yàq loolu. Tax mu dem yebbi ay yéreem, jël simiñam tojate gaalam. Loolu nga xam ne borom këram tàmm na ko xaar ci waxtu woo ak lu man di am, loolu du ko rat. Loolu Xur Mbàkke yi ci bëree bëri Xur Mbàkke la. Wax nañ ni sababu demam tam tukki bu metti, ndax fii ba Poroxaan te boobu waruwaay yi demewut ni ak yooyu. Tawat jam fa jëlee daanaka yàggatu fa dara. Moo waral moom mu des foofa, Maam Mor Anta Sali daal des Deqale, moom ñu waajal ko foofu. Yooyu daa waxtaan dañoo bett, waaye bokk na ci yi nga xam ne rek yi ñu leer la. Xam naa ne waaw. Taalibe yi moom dañuy soññwaale suñu bopp ñun ñëpp. Ak góorgóorlu. Comme ni nga xam ne nit ñi bëgg nañ lu baax. Nit ñi bëgg nañ lu baax. Dañuy ñaan suñu borom dimbale ñu. Lu baax nag bëgg ko moom tawféexi suñu borom la. Tawféexi suñu borom tamit bokk Sëriñ Tuubaa, loolu tawféex gënu koo màgg. Ku ci bokk boo góorgóorloo dara rek, suñu borom dana la dimbale. Nañ góorgóorlu ci ak njub, góorgóorlu ci dolli ko xam-xam, góorgóorlu ci jaamu Yàlla kem suñ kàttan, suñ kemt lay kàttan. Loolu moom luñ ci gën a dolliku, noonu wóor na ñu ngi gën a bokk ci sëñ bi. Sëñ bi lu nit gën a set di ko gën a jege, lu nit gën a taq di ko gën a sori. Te ku ne xam na bunt yi ñuy sete, ku ne xam na tamit fa ñuy taq. Kon moytoo fi nekk rek ak jublu aw yiw. Lu ci nekk nag moytu ga, Yàlla nañ suñ borom dimbale, ndax moytu taxut a mucc. Wut gi aw yiw tamit, Yàlla nañ suñ borom dimbale, ndax wut taxut a am. Waaye nañ jéem a wut tey jéem a moytu rek. Yàlla nañ sëriñ bi dimbale.
Tey ci bisu màggal gi, lan lañ mën a barkeeloo ci kàddu yi sëñ Bay Jaxate?
Waaw, ci kàddu sëñ Bay Jaxate, taalibe moom, bala mu ñu ci taalibe, parce que dafa ne weesul ma képp ak lu nekk ak fépp dëddu te wut ka bind képp ak lu nekk ak fépp doo waru kon. Xamal ni képp ak lu nekk ak fépp mbind la kat, te mbind nag loo ko naw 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 ko bind ko gën. Ku dégg wax ji te def nag kum xelam mëtagut, day wax ni kiy weesu nab sangam te nag dana fen. Yàllaa di ab sang, sangay Yàlla, baaga di goj, te yoona di dëkk, booful ñàkk xam ak a bon. Murit bu ndaw dëgg, boo nee Yàlla xel ma gëlëm, ngir bëgg caa jëm bàyyib sangam te nag du ko man. Ndaway gisub bënn ndox may xor-xoree ka melax, mu tëb ne day naan ngir ak dox ba day ci ay kon. Te xam ne Yàllaa di ab teen it, sëriñ di gojam, ku bëgg roote lu dul goj day nelaw di xaran. Moo tax juboo kub sëriñ ak Yàlla dem jafe na, ngir ab sëriñ dafa sew, mbir Yàlla it dafa jan. Sëriñ dafay nuru sab nawlee ka mel ne sa kem, teb goj catam laa ngi nii mujj gaa nga xooje ca bën. Ku yeewuwul dëgg loo jëf-jëf yam ak ku jëful, bul soobu dex te mënoo ndox yow ba mel ni ko jën. Ku teel a xëy te awoo sam ngir yam ak ku xëyul, ku dox ba sànku te yëgoo ba yoba ba na woon. Jàppal ci sab sang biir ak bitti aw ndigalam mu làppatoo la fa péyeb Yàlla jox la gërëm. Ku am ci Yàlla lu toll ne fepp sang nga la may, kookee ko lay mën a may nag Yàlla Yàlla la kon. Yàllaa di ak bënn yónneen bee di baagi matim sangee gojom bu ko jot yoral te génne lu gën. Loolu ak soñña la ci diggante nit ak taalibeem. Waaye sëriñ bu mat sëriñ. Waaw, sëriñ bu mat sëriñ lay sonni. Yàlla nañu Yàlla dimbale. Waaw, waxtaan yu bari mën na cee génn, waaye mbetteel gee dem. Ñëpp naa jafe naa xam mbaa ñu naa dafa të am ticc, Yàlla na nu koy am am gu jàppandi lool. Mboolem ku nuy soxalub sox, Yàlla na seex la mu sox, soxam ba dellu ca moom it tëf ju yee ko ci njël.
Yal na suñu borom yéwénal suñuy mbir, na lépp nangu, suñuy biir jub, suñuy pexe jub, naataa nga ñëw faw biir ak biti dëkk fi noonu. Walloo nu wërsëgu suuxal xaaju yëpp wu lew wu yàlla wet sedd mboolem xoli guy yëtti ren. Tàbbil ngërëm, tàbbi tawféex ak teraanga nu for, tàbbi cofeel ak ngañaay ak fan wu gudd wu gën. Barkee ko yiw, yal na takk ak jàmm tekki fi noonu te wàcc faw fi noonu, naatal nu dëkk fi noonu. Ok sëñ bi, yàlla def ñaan taal bi mat.
Jërëjëf, macha Allah. Jërëjëf.
Dellu kañaat bakkaat wayaat dellu sulliwaat ndami soxna Jaara ki jaloorem nu.
Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wér te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonneel, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo. Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wér te wóor.